Dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon nde xam-xam yees na Yaasin.
Waaw, auzu billah inna wali yàlla. Jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen ziar, mbokk ami internet Tacko TV, comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek ci biir émission diwaanu Baye Fall. Saa su ne Baye Fall bi di leen jox seen mbégte ak li ngeen di bëggee di ko savourer, muy cant gi ak sikar si. Saa su ne ma leen indil sikarkat bi nga xamante ni si moom lañ taamu ci goxam, muy bégal ay goxam. Kon bu ko defee dañuy jaaree noonu nuyu sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général al Mouride, mu yàgg fi te wér. Noonu lañ koy ñaanalee sëñ Amdi Modou Mbende Fall, xalifa général Baye Fall, mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal kulle xalifa généraux. Kon bu ko defee dañ naan jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Suñu émission tey nag ñu ngi dalal suñu mbokk taalibe. Suñu mbokk taalibe bu ñu ko waxee mooy Serigne Zikarullah. Ku ne xam ko maanaam ci wàllu zikar, muy dund zikar si di ko yëngu, parce que nekkul n'importe qui la ñuy dalal, dañuy wër sikarkat yi nga xamante ne si ñoo am talent, ñu leen di dalal. Tey ñu ñëw jëli ko indi ko ci biir diwaanu Baye Fall, fas yéene koo dalal. Kon dañ koy jox kàddu gi rek mu daal di nuyoo. Bu ko defee ñu daal di dugg ci émission bi, daal di bégal suñu mbokk amee internet yi. Jërëjëf, jërëjëf sëriñ, bisimilah.
Auzu billah, bisimilah, inna waliyallah. Jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Modou Mbenda Fall, xalifa général maam Cheikh Fall, mu yàgg fi tànd ak wér. Di ziar waa site bi yëpp, Tacko TV, ñu leen di ziar bu baax, di ñaan maanaam liggéey bi ñu nekk, yàlla na ko yàlla yokk.
TV.
Ñaa di ziar daal ñëpp daal, ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi daal toog di maanaam di ma seetaan. Ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ndeysaan. Kon bu ko defee ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Comme noonu la dugg see, bu ko defee tamit damay ziaraale ki nga xamante ne si tey moo nekk si cadre bi, muy Umar Saliou DG. Moom tamit dañ koy ziar, di ko jox wàcce waayam, di ziar waa gars yu baax yëpp nekk si ginnaaw. Waaw, bu ko defee kon dañuy daal di dugg ci émission bi rek, parce que émission bi moom ku ne xam na ne émission bi bu ñu xasee ba toog fii njarneem lay doon ci luy baax la, amul ruq bu sedd, parce que dañuy dugg fu ne ci mbokk taalibe yi, ci cant gi ak ni muy demee. Kon bu ko defee dañuy door rek. Suñu question bu njëkk mooy sëriñ, maanaam avant question bi sax dama bëgg sëriñ, avant muy dugg moom ci question yi, mu bëggal ñu tuuti zikaru laa, ñu savourer tuuti ci xiin yi ba xam. Kon bu ko defee dañ lay bàyyi rek nga dugg ak kalimatu xaq, ñu door a dugg ci question yi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Imam Xaadimu waaw Seydina Mujammalo ya
Seydina mu jàmmalo yaa jara wolo.
Seydina Mujammalo Man xarxatalo ima
waaw. Xaadimu Seydina mu jàmmalo yaa jara wolo.
Waisan yuradilo
waaw.
Lazami ma
Xaadimu Seydina mu jàmmalo yaa jara wolo.
Seydina Usman
ndeysaan.
Ne yawaay ma
Xaadimu Seydina mu jàmmalo yaa
Gana laaje.
Waaw waaw.
Yu sore ma.
Xaadimo Seyduna mu jàmmalo yaa jara woolo.
Seydina mu jàmmalo yaa jara woolo.
Seyduna mu jàmmalo yaa jara woolo.
Seydina mu jàmmalo
kii jar na woolo. Seyduna mu jàmmalo yaa jara woolo.
Seydina mu jàmmalo
yaa kii jar na woolo. Seyduna mu jàmmalo yaa jara woolo.
Seydina mu jàmmalo
kii jar na woolo. Seyduna mu jàmmalo yaa jara woolo.
Ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo, loolu am na solo. Seyduna mu jàmmaloo yaa jara wooloo, billaahi. Waaw, comme ni ngeen ko gisee saa su ne rek, ñu leen di fàttali ñi ngi ànd ak seen mbokku internet Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi, télé bi nga xamante ne si moom mooy leeral xol yi. Saa su ne ñuy sàkku seen mbégte, di leen indi li nga xamante ne si moom ngeen savouré, muy diwaanu Baye Fall ak Baye Fall bi mu koy ànd ak cantkat yi chaque jour, ñun ak yéen, comme ni ñu leen ko waxee woon. Dem démb dem nañ ci beneen anam, tey dañoo ñëwaat ci studio bi dalalaatuñ beneen mbokk taalibe muy Serigne Zikrullah. Kon bu ko defee Serigne, maanaam kalimatu xaq gi dégg nañ ko, am na solo, neex na. Kon bu ko defee dañuy dugg maanaam ci question yi rek comme ni ñu ko defee saa su ne. Kon bu ko defee Serigne, maanaam dañ lay laaj maanaam kan mooy Serigne ak Serigne moom maanaam lu ko dugal ci sikar si.
Sëriñ li ko dugal ci sikar si, bëgg rek. Maanaam mën naa ni ba may nekk kii ba léegi, ndaw ba léegi nii, maanaam affaire sikar daf ma yàgg neex. Waaw, ma yàgg topp tamit ay kii tamit magum. Waaw, ndax maanaam Tuubaa lañ doore lii, lañ doore sikar. Waaw, foofu lañ ko doore, daan ci ànd ak ay kii yoo xam magum yoo xam ni ñoom ñoo la daan teg ci yoon ba tey. Maanaam Yàlla dogal ñu dem ba ci xuus, Yàlla dogal maanaam mu dimbali ñu ci. Ba ñaa ba tey ji ñu man ñu ñaa ñu nekk ci. Ñaa noonu daal lañ ci duggee.
Nga ci doon ànd ak ay magum, maanaam magum yooyu ndax mun nga ma wax yan magum lay, maanaam ay kàkkoo ji lañ wala ay magum yoo xamante ne si maanaam dañ daan dund xasida wala dañ daan dund zikrullah?
Waaw, dañ daan dund zikrullah. Ku ci mel ni Mbay Sele.
Mbay Sele.
Waaw, zikrullah.
Xam nañ ko bu baax.
Ak kii Seex Ndoy.
Seex Ndoy.
Waaw.
Ndeysaan.
Njenne, pencum njenne lañ daan dem, maanaam Samfal.
Ndeysaan.
Waaw, mën naa ni ci loolu laa dooree sikar. Yàlla dogal ñu formé woon foofu maanaam kii boo xam ne kuréel goo xam ne képp ku ci am kii maanaam programme boo war a yëngu rek, gars yi dañuy ñëw dem kiyal la, dooleel la. Après nag ci laa demee nag ba bagage yi kii ma neex ma nag. Ma sóobu ci nag.
Ndeysaan.
Waaw, loolu yaa looloo ma ci dugal moom.
Ndeysaan, kon sëriñ mën nañ ne sëriñ doorewul fii, Touba la dooree.
Touba la Doore ñëw Ndakaaru.
dooree ñëw Ndakaaru. Ndeysaan, loolu am na solo. Kon sëriñ ni nga ko déggee ba léegi, nee na Touba la dooree, doore ñëw Ndakaaru. Doon ànd ak ay Mbay Sele. Mbay Sele ku ko xam-xam ko ci kalimatu xaq, xam ko ci zikarullah. Jàmbaar la, Baay Faal la. Loolu moo nekkoon question bu njëkk bu ñu ko doon laaj. Kon bu ko defee dañuy dugg suñu deuxième question. Maanaam suñu deuxième question li ñu koy laaj mooy sëriñ moom maanaam ni muy dundee sikar si ak yeneen maanaam mbokk taalibe yi.
Ni may dundee sikar si ak yeneen mbokk taalibe yi, maanaam comme ni ma koy dundee ak ñoom rek.
Waaw, comme ni ma koy dundee maanaam ak sa yeneen mbokku sikarkat.
Waaw.
Si anam yi ñu ko xamee, maanaam sikarkat yi gis nañ ni maanaam si ñenn ñi dañuy siisante ci zikarulaa bi. Maanaam yow naka nga koy dundee sa gox ak say mbokku taalibe sikarkat?
Ah, man de ku ñëw ci sama kii moom, wax dëgg Yàlla gox moom, man dinaa la kii moom, wax dëgg Yàlla yaatal. Waaw.
Ndeysaan.
Léeg-léeg nag nga dem ci ay cant, ñu ñaa ñu maanaam tegal la fa loo xamante ne bii amaana sax kii yoo koog ñoom, dundoo koog ñoom.
Ndeysaan.
Waaye maam ñun saa su nekk maam yërmande ji la ñuy bëgg a doxee.
Parce que am na ci yooyu nit maanaam doo ko nit yaa ni doo ko kii ci yenn yi, topp ci yenn yi. Maanaam bu la jëfee jëf ju ñaaw rek, nga ñëwaat ne man it dama koy jëf-jëf ju ñaaw. Après yéen ñaara yem. Maanaam nit dalay jëf-jëf ju ñaaw sax, yow nga ñëw maanaam jëf ko jëf ju kii baax.
Jëf ko jëf ju rafet.
Bu ko defee moom mën na dem ba jëmmi jamono mu sax xaw a sax rus maanaam yenn yi. Man noonu laay dundee ak ñoom, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, parce que boo gisee lu tax ñu laaj la loolu, dañ koy gis ci mbokk sikarkat yi. Maanaam dañuy gis sikarkat yi, maanaam ñi nga xamante ne si ñoom ñooy bokk benn gox. Maanaam au lieu que ñu war a am jàmm, am ak rafetoo, mais duñ ko am. Da ngay gis sax maanaam affaire yi day daal di nuru ne sikarkat yi léegi day mel ne sikarkat bu nekk day am ay supporter am. Maanaam sëriñ ñi muy àndal, ñi lay àndal, ñi ñooy bëggee sëriñ. Comprendre nga, beneen sikarkat bi mu nekkal ci goxam ñi lay àndal. Bu ko defee mook sëriñ day mel ne day am genre jalousie buy dox ci yéen.
Waaw,
Te amaana loolu warul ci biir liggéeyu ku tedd ki. Maanaam yow loolu ban jàngat nga ciy def?
Loolu jàngat bi ma ciy def moo di maanaam damaa mës a toog ak benn mag. Mu ne ma lu la nit gën a bëgg, maanaam bàyyi ko ak moom.
Dëgg la.
Muy ci nag kii bépp nag, cadrement bépp ñaa, rawatina ci maanaam ci ma yoon wi ñu nekk. Parce que da cee bëri ñoo xamante ne bii léeg-léeg ku kiiwul rek mënul rek, maanaam mooy nekk ci ay cant di maanaam def yenn yi. Mais bërigo bu diis, maanaam amaana du moom yëngu mukk. Waaw, ñun nag maanaam amaana sax wax ji sax nii daf ñuy xaw a kii, mais gars yi moom noonu la ñuy dundee ak ñoom daal. En tout cas moom kuréel gi ma nga mën a xamee dëgg-dëgg ki ñu doon. Waaye duñu nekk di xuloo ci ay micro wala ñuy siisanteeg yooyu. Ñi ne may àndal sax mën nañ maa seede ci loolu. Mosuma dem cant maanaam xuloo ndax maanaam micro wala may day foofu di maanaam xëccoo ay micro wala may siisanteeg nit. Loolu moom doonul sama jikko moom, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, ñiy def genre yooyu, boo amoon loo leen di sànni, loo leen di wax ñoom ñiy def genre mel noonu?
Waaw, yar gi rek. Yar gi. Parce que yar ak teggin moom, lépp lu mu la kiiwul lu nekk may lu nekk, maanaam du la ko xañ.
Du la ko xañ.
Te it maanaam yoon bi dafa laaj kii yar.
Dëgg la.
Yoon wee ko laaj. Parce que maanaam Baye Fall yi dañ naan Baye Fall ay kii lañ ko référence lañ. Kon ñun maanaam war nañoo wane maanaam li nga xam ni képp ku ko gis, maanaam dina gën a nawloo maanaam yoon wi.
Yoonu Baye Fall.
Waaye di maanaam wane loo xamante ne bi après ku ko gis danaan ah, Baye Fall fi ñëwoon, Baye Fall fi ñëwoon, du te bu boobaa doo ci génne kenn.
Ndeysaan.
Waaw, da ngay jàpp ni rek ñëpp noonu lañ mel.
Ndeysaan.
Waaw, mais daal yar geeg teggin gi daal na moom jiitu ba pare rek.
Ndeysaan.
Après leneen li ci mu topp ci.
Ndeysaan. Waaw, jërëjëf. Comme ni nga ko waxee rek, yar geeg teggin gi da ci am solo. Sëñ Abdou Karim jàngale na ko, borom tarbiyatul wal adabi. Comme maanaam Baye Fall dafa war am taalibe. Baye Fall maanaam du caaginu Baye Fall da ngay mel nu la neex. Baye Fall maanaam dafa am doxalin bu muy doxee. Loolu tamit suñu mbokk Baye Fall yi, chaque jour dañ leen koy fàttali. Ba léegi rek ñun ak yéen ñu ngi ci biir émission diwaanu Baye Fall. Comme ni ngeen ko waxee, ñi ngi dalal Serigne taalibe Seydina Ousmane bi. Mi ngi dëkk fii nii si yoonu Caaroy bi. Tey moom moo doonoon suñu invité diwaanu Baye Fall. Ba léegi ñu ngi ak moom ci biir waxtaan yi. Maanaam bu ñëwee, maanaam Serigne, dañ lay laaj maanaam cantkat yi nga xamante ni si maanaam ñoom ñooy déglu di cant. Xam nga maanaam xam nga fi may wax, cantkat yi nga xamante ni maanaam cantkat yi léegi ñu si bëri jàngatuñ.
Waaw.
Jàngatuñ parce que cantkat yi léegi dañuy déglu soomu jàmbur, ñëw di ko zikaraat. Amaana sax nañ koy zikaree du tegu. Tey ji yow maanaam genre yooyu boo amee lu ñu leen wax ak yow foofu noonu, ban fan nga ci toll yow maanaam si cadre njàng mi, parce que xasida yi des fois day baax ci cant gi. Yow foofu boo amee loo ma ciy wax foofu.
Waaw, li ma la ci wax mooy maanaam bu dee ci maanaam xasida yi la, maanaam ñu ngi ciy ma gëstu. Ci tamit kii tamit olofal yi. Ñu ngi ciy gëstu ndax maanaam amaana ndaw leen rek dañuy soog a door. Yenn yi dañuy dem laaj magum taalibe yi. Ñu moom dimbali ñu ci. Parce que ñun xeebuñu moom kii wu kenn, wax dëgg Yàlla, xalaatu kenn.
Dëgg la.
Képp ku ñëw am xalaat bu rafet wax ñu ko.
Maanaam dañ koy jëfandikoo. Ak tamit di tamit wax sikarkat yi nga xam ni dañuy maanaam déglu. Ñoom it di maanaam sikaraat. Loolu tamit wóorul. Parce que mën nga dem cant goo xam ne mën na leen la ah lii lañ ñaa lii lañ bëgg nga man sikaral ñu ko. Bu boobaa bu dee yow da nga doon man déglu rek di sikar. Maanaam sa sikar mën naa bañ a demee noonu.
Naa bañ a demee noonu.
Waaye bu dee ci wàllum xasida yi la moom, ñun moom ñu ngi ciy gëstu bu baax a baax a baax. Waaw, ñu ngi ciy gëstu te it maanaam xanaa ngeen gën ñu cee kii rek ñaanal rek Yàlla dogal maanaam ñu xëy na mënuñoo tamit mokkal lépp.
Day baax.
Waaye ñu ñaan ñu sax mokkal sax maanaam kii bi sax waaw.
Day baax ci olofal yi nag.
Waaw, ñu ngi ci tamit di ci gëstu ndànk-ndànk waaw.
Ndeysaan, parce que sikarkat dafa war a jàng, sikarkat maanaam dafa war a xam. Parce que sikar kalimatu xaq dëgg la, mais des fois sikar tamit ngay jàng xasida yi. Parce que pour en cas moo tax comme li mu wax. Des fois mën nga dem si beneen cant, boo demee si beneen cant ñu ne la lii lañ bëgg nga sikaral ñu ko. Te bu dee loolu ay bayitu xasida la, noo def yow sikarkat bi? Kon suñu mbokk sikarkat yi tamit côté boobu ñu ngi leen si ñaax, donte tuuti nañ ci. Maanaam ñu gën a gëstu xasida yi, gën a gëstu olofal yi, parce que yooyu tamit da ciy baax des fois. Kon bu ko defee sëriñ, dañuy àndaat ak yow rek ci instrument yi, nga bëggalaal ñu tuuti Zikrullah, ñu door a continuer ci question yi.
Di dox ci Bambay dem ba aljana, ànd ak Bamba di way dugg aljana. Di dox ci Bambay dem ba aljana, ànd ak Bamba di way dugg aljana. Sëriñ Bamba la nu am Ahmadu borom jaam ñi te yaa nu doy billaay. Ñun Sëriñ Bamba la nu am Ahmadu borom jaam ñi te yaa nu doy billaay. Wala am lu muy daw moom ci leneen, xanaa def ne yaa saytu mboolem lu muy wute. Wala am lu muy daw moom ci leneen, xanaa def ne yaa saytu lu muy wute billaay. Topp laa gën a wóor ci topp la neex, Ahmadu borom jaam ñi te yaa nu doy billaay. Topp laa gën a wóor ci topp la neex, Ahmadu borom jaam ñi te yaa nu doy billaay. Mami sa teex bi fa borom te yaa nu moom, borom Daaru Salaam te moo nu doy billaay. Ànd ak Bamba di way mami Karim Fale yaa nu moom, borom Maam Awa Fay te moo nu doy billaay. Yoo fi Medina ay Fallu ci Tuuba bi la war a dellu billaay. Ànd ak Bamba di way sikar bee jariñ jariñoo Sëriñ Bamba jaamu Yàlla la woote. Ànd ak Bamba di way Seydina Usmaan sunu wasila, Seydina Usmaan la woote billaay. Ay Karimu Falilu naaru Maam Awa Fay makaarimal axlaaq la woote billaay. Ajana sa dex bi bay mu kabaro yaa nu moom naaru yaa sa dex bi la billaay. Ajana
Ndeysaan, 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 suñu mbokk baaxkat yi, loolu am na solo. Si lañ bokk, ndeysaan. Ñoom li ñuy def ci instrument yi dafa doy waar, li ñuy def ci instrument yi dafa doy waar, wax dëgg fa la, parce que lu garaaw lañ ciy dugal. Kon bu ko defee sëriñ loolu la wax, waaw, dañuy dox ci Bàmba di dem ba àjjana, wax dëgg fa la, parce que ñun loolu lañ fi nekkee. Kon dañ naan kenn du Ahmadou borom jaam ñi. Kon boo defee noonu la ñuy jàllee rek di siyaare waale suñu mbokk taalibe Zikarulaa muy Xalil Puy, ñu ngi koy siyaare waale bu baax, di siyaar Seydina Bitey, di ziar tamit wax dëgg fa la Njóogu Afiya, su mel ne Njóogu Afiya ñu ngi koy ziar. Waaw, noonu la ñuy jaaree rek di ziar tamit kenn si man muy Modou Mbaye, Modou Mbaye mu Mbaye mu Bekaay Mbaye tamit ñu ngi koy ziar, sama waa jooju jàmbaar la, Baye Fall la. Waa diwaanu Baye Fall ñu ngi waaj pour ñëw seet si la, préparé ko, dina ñëw Grand Dakar def ak yow émission diwaanu Baye Fall bu doy waar, man ak Omar sama DG. Kon bu ko defee Serigne, gis nañ cant gi. Doon na waar ba léegi rek moom lañ dalal Serigne taalibe Seydina Ousmane mi ngi dëkkee Caaroy. Kon bu ko defee Serigne, maanaam ndax Serigne moom ci sikar si mi ngi siy waaj pour dugg studio pour album.
Pour album. Waaw, ñi ngi koy waaj, te it kii nañ ko, bëgg nañ ko. Ndax def nañ sax benn son boo xamante ne bi màggal 2000 kii lañ ko defoon, 20 lañ ko defoon.
2020 bi passé.
Waaw, 18 safar la son bi tudd.
Ndeysaan.
Waaw.
18 safar single la quoi.
Waaw, single la, waaw.
Ndeysaan.
Def nañ ko ci màggal bu paas. Waaye am nañ yéene dugg kii tamit studio.
Studio.
Duggaat fa maanaam ak baneen fan.
pour Album.
Waaw, pour album. Ndax tamit yenn yi tamit maanaam faaw tamit jàppale yi.
Jàppale.
Day Waaw, mais bu dee mennum yow rek yaa bëgg a dem, mbir mi mën nay bañ a sotti.
Si la bokk.
Ndax suñu bëggee maanaam lu maanaam bëri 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 bëri, ñun ñii rek ñooy kii ci suñu biir. Am nuñ def ba Yàlla dogal affaire yi mat, ñu dem dóor.
Ndeysaan.
Waaye bu fekkee am nañ jàppale daal, maanaam defe naa ne affaire dina gën a gaaw daal.
Dina gën a gaaw.
Waaw, ndax maanaam lépp a ngi fi. Waaw, lépp a ngi fi. Te it ma mën naa ne daal loolu rek a ñu xaw a manqué.
Ndeysaan.
Waaw.
Loolu moo la xaw a manqué, mais loolu tamit yaakaar naa ni sëriñ, parce que su ma jumul am nga ménagère.
Waaw, am naa.
Parce que moom laa doon déggool avant ngay ñëw fii. Moom tamit ñu ngi rafetlu taxawaayam, parce que waxtaan nañ lu yaatu, wax dëgg fa la, mu expliqué ma ci yow loo xamante ne si macha Allah daal, boo toppee yoon boobu bañ ko wàcc, di nga am lu kawee sa njort ci sikar si. Mais bu fekkee ne am nga ménagère, moom yaakaar naa war na ci mën a dox pour parce que maanaam nit koo gis rek dañ koy jàppale pour maanaam mu am ay borom doole yoo xamante ne si, parce que sëriñ li muy sikar macha Allah set na. Pour man ku mu dem pour mu jàppale ko, dina war a mën a yomb. Loolu ndax moom mu ngi ciy def ay jéego, sa ménager?
Waaw, moom mi ngi ciy def ay jéego. Dadi nag maanaam léeg-léeg nga ma dëkk ak nit te doo xam kiyam, doo xam kiyam dëgg, maam kiiwu nit ki dëgg quoi, valeur nit ki.
Doo xam valeur am.
Waaw.
Ndeysaan.
Bëri na ci ñoo xam ni tey mën nañ def mbir mi yëpp, mbir mi maanaam yëpp sotti. Waaye maanaam xama rek ñenn ñi duñ la xam ba dañuy jël ñeneen sax, maanaam jàppale leen mooy gën a yóbbu, maanaam yow mi nekkal nii sax ñu jàppale la.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon bu ko defee gars yi baax yi, borom doole yi, dana jàppale suñu mbokk sikarkat yi, parce que tamit amaana ñiy jàppale ñi nekk ci saari si, buñ ko jàppalee ci mbokku sikarkat yi, maanaam dina gën a taw feexe daal, dina gën a baax. Maanaam léegi dañuy dugg ci programme sëriñ ak sikar si, ndax sëriñ moom mi ngi am ay programme yi, ndax sëriñ mi ngi ciy gis boppam, parce que tamit cantkat yi des fois ñu woo leen ci ay cant, naka la gars yi di tegoo ak ñoom loxo, naka lay demee côté boobu yaa gars yi ngay àndal?
Waaw, programme yi moom Léeg-léeg day metti. Waaw, day metti.
Xaalis bi du dugg.
Day metti lool. Parce que maanaam léeg-léeg nga dem ci cant rek ngir bëgg ñu dégg la.
Ndeysaan.
Wala waaye doo fa maanaam séentu dara.
Ndeysaan.
Waaye nag jamono yi rek lañ ci jël ay kii ne maanaam fu ñuy demati. Maanaam tamit nañuy am lu ñuy warloog ñun.
Dëgg la.
Parce que xam nga rek maanaam comme ni ma la ko waxee woon ci samay biir wax. Man nit bu ñëwee ci man maa wax ma rek daanaka daal du ma ko bëgg a ñàkk kii daal.
Dëgg la.
Du ma ko bëgg a ñàkk bañ a kii daal demal.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax ma yóbbu leen sax ñoom léeg-léeg maanaam bu ñuy sax ñibbisi. Maanaam reer sax du ñu topp njëgu reer sax du ñu topp.
Ndeysaan.
Waaye dama naan leen maanaam jàpp rek. Parce que dara xëy lu xëy sotti. Ñoom it ñu doon ay kii torop gor torop. Fépp fu mu mënti dem. Maanaam woo leen ñu ñëw.
Ndeysaan.
Waaw, génn nañ fi ci ay kii nag, ay kii dëkk.
Ay dëkk.
Waaw, ay kii Kaolack.
Kaolack.
Ay kii Ngumba Ngéwul, ay kii Mboora fu nekk.
Ay Mboro, mais yooyu booy dem nekkul yow yaay dem ak sa moyen bopp. Ñoom dinañ la
Waaw, yooyu moom programme yooyu moom dañ lay kii moom wax dëgg Yàlla envoyé dara nga téye ak loo xamante ne bii di nga leen ci mën a jox. Mais comme programme mu cant yi fii nii, xam nga rek fii moom yow bi yow sax yaa ma gën a xam ni mu fi demee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, gars yi moom dañ lay woo ba nga ñëw sikkar sikkar sikkar, yëngal cant gi mu neex lool. Ñuy dem naan la jërëjëf jërëjëf moom wax dëgg Yàlla baax na, mais tamit nag maanaam fàttul tamit benn tamit buntu.
Dëgg la.
Waaw, ñu ñuy tamit bàyyi xel ci maanaam côté boobu.
Dëgg la.
Man maanaam defuñu ko ngir di fayeeku nit, waaye ku ñaa ko dagg ay maanaam yitteem. Ñëw maanaam cantal la ba nga kii tamit bëgg, maanaam kooku war nga ko tamit kii.
Dëgg la.
Kii tamit bégal.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, comme li mu wax. Waaw, parce que tamit gars yi dañuy woo maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci saayir si di leen fay ay 150 000, ay 200 000. Kon loolu maanaam ni ñu ko defee ci saayir si, nañ ko jàppale suñu mbokk sikarkat yi nga xamante moom kalimatu xaq rek la ñuy dund di sikar ku tedd ki. Maanaam boo woowee sikarkat tey jii ba mu ñëw, buy dem sax maximum war nga ko mën a yeewee benn 15 000 wala benn 10 000. Bu dul moom nga xool ci ñi muy àndal, gaa yu baax yi nekk ci ginnaaw nga xamante ni si maanaam li ñu yor der la maanaam ak bant moom lañ yor. Wax dëgg Yàlla dañ ciy tëgg ba seen loxo yu futtu, ñun xam nañ ci dara. Kon gars yi nañ leen di jàppale ci côté boobu suñu mbokk sikarkat yi, di leen maanaam baaxee ci xéewal gi tuuti rek. Kon bu ko defee maanaam li ñu desee ci ay minutes dafa mel ne bëreetul. Kon bu ko defee maanaam dañuy baaxoo ni ñu koy baaxoo di defee rek sëriñ, maanaam fii cantkat bu fi ñëw, loolu man maa ko bëgg, damay bëgg nga may ma maanaam kalimatax boo xamante ni si saa xiin lay doon, saa xiin nga ama duwaa ko, bu dee dontu benn 2 minutes wala benn 3 minutes, maanaam nga may ko ak mbokku ami internet yi ñuy suivre, moom nga may leen ko.
Waaw, xanaa de ma dugg ci maddaa yi ma daan faral di kii def rek. Bu ko defee incha Allah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Yàgga baax, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Macha Allah.
Mustafa, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah. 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 Rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. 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 La ilaha
Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Amdi Moodu Mbenda Fall, Fall dugum jaam ñépp yawaaw. Amdi Moodu Mbenda Fall, Fall Yàlla dal Fall nga yëngoo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Si Ibra, la ilaha illallah. Ñoo ngi ñaan Fall di dellu ñaan Allahu.
Ndeysaan, jërëjëf.
Fall Yàlla ñaan yépp nangoow. Ñoo ngi ñaan Fall di dellu ñaan Seex Muntaxa Mbàkke yàgg fee. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf borom Touba. Kon noonu la ñuy duggee rek. Ma solo de gars yi bég nañ. Kon bu ko defee émission tire à sa fin. Serigne, dañ lay bàyyi rek nga joxe say kàddu tàggutoo, maanaam ñu ñaanalee foofu ba beneen.
Waaw, maa ngi ziar bu baax. Waaye su fekkee xañ na ci ma am ñu ma santaale rek.
Ayca, santal.
Di sant bu baax suñu waa kër. Di sant sama yaay, soxna Kan. Di ko ñaanal bu baax.
Ndeysaan.
Yàlla guddal fanam te wére cëram. Di ziar sama mag Bamba Zikrula.
Ndeysaan.
Ma koy ziar bu baax. Li ma nekk nii, mën naa ni moom moo ma ci gën a kiyal sax.
Ndeysaan.
Moo ma ci gën a dooleel.
Ndeysaan.
Di ziar sama mag yëpp, bàyyiwuma kenn.
Ndeysaan.
Maa mënuma lim ñëpp ñëpp, waaye moom daanaka rek bu ma ko kii nuyoo rek mel na ni nuyu naa ñëpp.
Mu ne nuyu nga ñëpp.
Di ziar suñu jeneen yaay.
Ndeysaan.
Kalmi Gueye.
Kalmi.
Kalmi Gueye. Maa ngi koy ziar bu baax. Sama yaay la, sama maam la.
Ndeysaan.
Moom wax dëgg Yàlla jàppale na ma bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Di ziar kër ga yëpp, bàyyi ma kenn. Maam Demba, Xaadim.
Ndeysaan.
Jë Taabaan, ñëpp maa leen di ziar.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax Balla bu Sëriñ Abdou Karim, sama manager, maa ngi koy ziar di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Di ñaanal Sëriñ Ousmane Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin waay.
Sama wasila.
Amiin.
Di ziar Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Cheikh Say.
Ndeysaan.
Di ziar Cheikh Babacar Mbacke mu ko bëroo.
Ndeysaan.
Di ziar Sëriñ Abdou Karim Mbacke.
Ndeysaan.
Di wax Mbacke Balla dolli leen ñaan yi bu baax.
Ndeysaan.
Di ziar ñëpp daal, bàyyuma kenn. Su ma limee damay juum. Di ziar kenn koo xam ne kenn la ci man. Mën naa ni lii ni lépp moom la.
Ndeysaan.
Modou Mbaye.
Ndeysaan.
Sama bàkkat.
Ndeysaan.
Fallou kii.
Ndeysaan.
Maanaam jëmm ji. Lii nii lépp moom la.
Ndeysaan, daa baax.
Lii lépp moom la.
Ndeysaan.
Dama ne woon bis xaw ma kañ lay doon, mais heure buñ ma invité, maanaam dinaa ko wax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Parce que tamit tolloon na fii jamono aw ma woon lii.
Ndeysaan.
Waaye moom moo ci dox ba tey man maam lii lépp am.
Macha Allah.
Ñii ni ñëpp moom mi moo tax ma xam leen. Ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Kon nag maanaam moom maa ngi koy sant ba sant bi ma koy sant ci sama xol laa ko tibbee.
Ndeysaan.
Ak Serigne Touba. Di sant Pape bu baax.
Pape mooy borom cool bi.
Pape général. Waaw, moom.
Borom bëng-bëng.
Waaw, moom maa ko tuddee noonu.
Ndeysaan, Pape général.
Baara sama seex. Fallou kii mooy sama seex.
Baara génn na sànq fu doy waar.
Baara, waaw, mi ngi noonu.
Laay xaw na maa yóbbu fële sax.
Kii mooy sama seex.
Waaw, Baara.
Baaraa ngi noonu.
Doy na waar.
Ñu ngi sant baax Pambay.
Bambay.
Waaw, di sant ma Baye Thier.
Baye Thier.
Maam Thierno Birahim.
Ndeysaan.
Di sant bu baax Al Muxtaar.
Al Muxtaar.
Sidi Al Muxtaar.
Moom sama waay la, xamante nañ bu yàgg.
Ziar bu baax taalibe Cheikh Babacar Mbacke mu këbëroo.
Ndeysaan.
Fii nag ñëpp a fi daje.
Dëgg la.
Taalibe Seydina Ousmane.
Ndeysaan.
Taalibe Sëñ Babacar, taalibe Sëñ Abdou Karim.
Loolay àdduna.
Waaw, ñun moom noonu la ñuy doxee.
Loolay àdduna.
Waaw, ma amuñu xaaj ak seen.
Dëgg la.
Di sant waa Muxsinina wal Muxsinaati.
Si nee na Muxsinaati.
Waaw, waa Muxsinina wal Muxsinaat, buñ ko déggee dinañ xam seen bopp.
Ndeysaan.
Di sant waa daayira mercredi.
Mercredi.
Waaw, waa daayira mercredi, jëwriñ ji Assane Naar. Di sant sama jëwriñ yëpp. No rëy ni.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla na Yàlla yokki leeram te taas ñu ci barke.
Ndeysaan.
Fàllu, jëwriñ Fàllu marché bu bees, ñu koy sant. Abo.
Ndeysaan.
Jëwriñ Abo. Di sant ñëpp daal.
Ndeysaan.
Bàyyiwun kenn, képp ku ñu kiiw rek lim sa tur rek, amaana yaa ngi ci biir, yaa ngi ci biir.
Am na solo.
Waaye nag ñëpp yaa ñëpp leen mënta maanaam kii daal matale.
Am na solo.
Ñu ngi jéglu Waaw, di sant tamit fans club Serigne Thiam.
Ndeysaan, soppee Serigne.
Waaw, soppee Serigne Thiam yi.
Ndeysaan.
Waaw, groupe bi. Di ñaa di sant ñëpp, groupe WhatsApp bi. Di ci sant ñëpp daal, Mariama Faye. Cheikh bi, Cheikh Aline Badara.
Cheikh Aline Badara.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Moom ku ma jàppale la. Maa mën naa ni xel mooy foto. Xam naa ni Baneen yoon rek.
dëgg la. Maanaam ku mu santul rek nga comprendre.
Na Sëñ Tuubaa, waaye temps bi temps bee ko mayewul te Waaw, maanaam li ci xol bi lépp sax mënuñu ko parce que ku nit ñi taxaw, maanaam faaw nga kii.
temps bi moo ko mayewul. Dëgg la, xol bee Dëgg la.
Faaw nga sant.
Dëgg la, noonu la demee.
Waaw, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Waaw, comme ni mu ko waxee rek, maanaam ku lim juum la ñuy wax, mais ku lim sax doo juum, da nga dul matale. Maanaam moom bëgg na sant ñëpp, wax dëgg faa la, mais maanaam xol bi moo fees, moo tax mu demee noonu. Comme maanaam bu santee kenn rek day mel ne sant na ñëpp. Comme ni mu ko waxee rek, saa su ne, chaque jour ñu ngi seen biir émission Diwaanu Baye Fall, muy amee si sur internet Tacko TV, la lumière du cœur, leeru xol yi. Ñi nga xamante ne si ñoo amee internet buy suivre Diwaanu Baye Fall, gis nañ leen seen taxawaay ci vues yi, ci abonné yi. Dañ leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni Diwaanu Baye Fall ñun ak yéen, xaar leen ko fu sore sore sore, dañuy ñëw ci biir Tacko TV comme ni ñu ko defee woon rek. Dañuy sant Modou Mbaye mu Bekkaay Mbaye, sama waay la, du ma ci xàddi, chaque jour dama koy sant di ko gërëm. Di sant Khalil Pouy, Sikar Pouy, ñu ngi waaj jeudi bii di ñëw, moom la man ak Omar DG ak gars yi dinañ ànd ñëw jël si ko, parce que mi ngi waaj concert Zikarula le 20 bii di ñëw si fële si ji ji hop bu marché Ndiarème. Ñun ñëpp dañ fay dem teew ji ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon noonu la ñuy def rek, di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général al Mouridiya, mu yàgg fi te wér. Di ñaanal sëñ Amni Modou Menda Fall, xalifa général Baye Fall, mu yàgg fi te wér. Noonu lañ koy ñaanalee si Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, général bi, mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal Mame Thierno borom Daaru Almuxti, moom it mu yàgg fi te wér. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Abdoul Karim Mbacké, moom it mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanalee maanaam kullu xalifa généraux rek, maanaam te nekk fi, parce que ñoom seen nekk fi mooy sunu njëriñ. Kon dañ leen di ñaanal ñoom chaque jour ñu fiy yàgg. Di wax rek jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Seen émission Diwaanu Baye Fall ci beneen numéro, ci beneen sikarkat.
Su ngeen dégloo ma wax leen tey ci Yaasin lu ngeen xamuloon, nde xam-xam yees na Yaasin.